Ba ëm xaru ci xeex bi, mu bal ko Eumeu Sène crochet ñaari loxo yi, mu roccee ko Eumeu foog ne day xeex si, mu tibb ñaari tànk yi daw ak moom ci ginnaaw. Premier combat bi, bu ko Gris Bordeaux ëppoon lecture rek, da koy daan bu yàgg, parce que boobu Eumeu dafa bëree xol. Dem na ba contrôler tul xeex bi, mu ngi jël ay coups yoo xamante ay coups perdus la. Voilà, deuxième combat bi. Mais àndu ci àndu teeg sagom.
Dëgg la.
Maanaam day bëree jikko parfois, mooy day bëree xolam. Bu la meree dara ci affaire, mun naa ñëw indaale ko ci biir làmb ji. Te loolu bu bëree mbër mu muus mun na ko cee nax. Loolu bokk na ci li ko Modou Lo naxee ba daan ko. Modou dafa ñëw yàq bëreem yëpp. Mooy Eumeu Sène dafa foogoon ne day ñëw, booy bi kii tollu ma nee na Eumeu Sène da koy wax. Nee na koo xamante ni moom sa waay tollu li nit ñi, heure bu ñëwee dama naan kii man fan la ma war a mën a jaar. Mais bu ñëwee ñàkk cër boobu mu koy ñàkk jox cër, ci lay tax day jàpp ne day ñëw taxañ ko. Mais Modou da koy indil bëre bu sew. Bëre bu sew mooy da koy def jikkoy nit ku sew. Da lay cokkaas fu saf, daw laqatu foo xamante ni day tëj bëre bi. Boo bëggee def action mu bañ na ko. Modou, Eumeu Sène ci sa tànk rek la koy songu, te Modou kenn du ko song ci tànk di jeexal fa làmb ji. Bu ko songee ci tànk, mu jël tànk bi long ko foo xamante ni il faut am jéem a lijjanti nu muy def ba génnee tànk bi ba pare doo ko mën a bëree bëreem. Mais boobaa nag uppercut Modou Lo yi daf koy gën a sonal. Kon donc dafa amoon problème mu cumuler le deux ba pare dafa bëri waale xol. Dem nag ba lim fournir ci biir bëre bi jeex, Modou Lo daal di koy tegal siège, mu daal di toog. Donc nag mu Eumeu bokk na ci mbër yi gën a naqaree daan. Mais nag bu fekkee ne am nga lecture ba pare, mun nga koo cokkaas, bëreloo ko jikko, pour nga nax ko mun naa yomb.
Jamaïcain, Ada Fass ndax mën na teg Eumeu Sène lu mu àttanul?
Waaw, teg lu Eumeu Sène lu mu attanul ci bëree war na koo mën, waaye du ci xeex.
Du ci xeex.
Ndax nag lu tax mu war ko mën a teg lu mu attanul ci bëree mooy wax ngeen ko, mag la ak xale. Ada Fass bu ñu ko tegoon ci yoon, teg ko ci logique rek, jamono ji lu mu war a mën a fournir ci biir géew par rapport ak Eumeu Sène. Mag nag bu gënee sérieux sérieux ndaw foofu mag ak xale amu fa. Waaye su fekkee Ada Fass li war a nekk ci moom mu ngi ci moom, jour boobu bu ñëwee le 19 avril moo war a bëree si, moo war a xeex, moo war a def lépp. Ndax nag moom fi mu toll tey bi fa Eumeu Sène di toll di bëreeg ñu ko ëpp fuuf, bu ñëwee day appliquer, def li muy def, dem yoonam. Kon moom tey war na mën a bëree une deux une deux yu gaaw, jël bëre bi yóbbu ko ci rythme boo xam ne rythme boobu noonu, ci biir rythme boobu ci lay jumloo Eumeu Sène. Waaye bu ñëwee di bëree benn benn, erreur gënul rëy lool ci moom, loolu du amu fa sens. Ada Fass moom bu mënul ñëw bëree combat bi ci rythme, mënul teg Eumeu Sène lu mu attanul ci xeex, mënu ko teg lu mu attanul ci bëree. Kon nag su ñëwee teg bëree combat bi ci rythme ak moom fi mu toll Eumeu Sène ak taayu Eumeu Sène ak ni ñu ko waxee nañ magantee, foofu Yàlla mën na ko dimbale. Mu am sens ci combat bi.
Est-ce que Eumeu Sène loolu la comprendre moo tax mu teel a wàññi poids bi?
Waaw.
Wàññeekuwul seeni bët Eumeu Sène.
Ñoom man gis
Am sax combat bi wàññi poids moo ko ci jig nag.
Man gis gëj naa ko gis naa fu mu sumee ko quoi.
Man nga ñu ma koo gis de. Di amul différence bu bëri. Mais man dama ne la su ma ëmboon Eumeu Sène di ko indi ci combat bi, man pour man comme ni mu def, ni mu yokkee poids contre Franc, combat bi yokk ci poids pour man amulu ko njëriñ. Parce que mënut a wàññeeku ba Ada ëpp ko. Kon te moom am na nu muy diisee, mun na yéexal ay action li mu bëgg a def. Te Eumeu Sène combat bi su ma ko indi woon, dama naan ko demal, da ngay maanaam takkalu ngem bu koy mbapati. Seex sa benn fas boobu nga daan seex, indilal Ada Fass écurie ba, maanaam dañoo mbapati man ak yow tey. Jàngal ko bëre, jàngal ko xeex, wan ko ne ko fii nga agsi du sa place. Loolu la Eumeu Sène war a bëre, bañ cee boole naa ko nag. Jox ki nga xam ne mooy Ada Fass combat bi. Yaa soxla, ñëwal nga jël si. Ada lu dul song amu ko ci combat bi. Lamine, foofu laa man nag boo may dugg ci laa ma jël wala ma bañ a kii, ma bañ a tarxiis.
Non, baax na, fi nga nekk sax baax na. Lii yow, lii seen drapeau la de. Yëmbal la ah. Man maa ngi laajte bu Pikine ak bu Medina, waa bi waa Yëmbal dugg garaawul. Kon loolu mooy génn leen foofu, waaye Yëmbal ñëw nañu ah. Diop de ngi nii mu bokk ci suñu ay invité tey. Diop de, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Lamine, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur, di baalu ñëpp ak ci weeru koor gi ñuy nekk, di baal ñëpp ak tamit, di ñaanal ñu jiite, Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom suturaal leen ba ñuy génnaat. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci lal hôpital yi, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Xam nga, di nuyu sama frère Zungule l'international bi, di nuyu waale waa Palme ñëpp, di nuyu Baye Zal borom États-Unis, sama xarit magu un magu deux. Xam nga sama frère yi nga xamante ne ñoom laa àndal, maa leen nuyu tamit, di si jiital Seydina Issa, di nuyu soxna Kumba mi, di nuyu tamit ku ci mel ni Petit, di nuyu Cheikh Fall Batora, di ko nuyu wàlla au passage, di ko ñaanal jàmm, di nuyu docteur Zil, di nuyu suñu frère jamaïcain ak réalisateur yeeg suñu frère Ibrahima Faye Beuz, sama papa Fallou Ndiaye, maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ki nga xamante ne mooy Matar Ndiaye, di nuyu waa Yëmbal gépp, xam ni seen mbërë ngi nii, namoon nañ ko, gëj nañ koo gis, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci ñëpp. Képp kuy bëggee borom soow mi rek ak foo mën a ne si àdduna, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di nuyu sama frère bi nga xamante ni moom moo ñawal lii jox ma ko, muy Pulla.
Pulla.
Soxor Siso, Xam ma joxe numéro pour gars yi mën faa dem si Korité bi mu ñëwal leen. Numéro mu ngi nekk 76 359 63 79, mu ngi nekk Yëmbal, marché Lamoda. Di woo képp koo xamante ni da ngay ñawlu rek, ñu Pulo mi ngi lay xaar, incha Allahu rabbi. Jaajëf.
Pulo lim la ñëwal rafet na, xaw ma nag yow yaa nekk wes wes.
Rafet na moom.
Peut-être moom nekk wes wes.
Non, Pulo ba moo ñëw lu rafet rek. Pulo moo ñëw lu naas rek.
Plateau bi moom moo fi dàq.
Non,
dëgg fa Yàlla. Musulis ñaago mu naan kii sax.
Nga ne plateau bi Lim sol laa sol, couleur yi bokkul.
moo fi dàq. Déedéet.
Déedéet.
Non, Serif moo fi
Waaye kii jàmm la woote.
Jàmm laa woote man de.
La woote jàmm.
La paix.
Ah, jàmm la woote de. Jàmm la woote, tout blanc.
Man tamit jàmm laa woote.
Blanc Njaay la woote.
Man tamit jàmm laa woote.
Jamaïcain tamit jàmm la woote.
Ah.
Ah, Batura sax xaw na xëcc tuuti blanc. Waaye ku sol lu ñuul li moom.
Ah, Wuyu Jamaïcain.
woote wu jàmm. Ku sol lu ñuul li moom woote wu jàmm.
Wuyu Jamaïcain.
Non, nee naa Jamaïcain jàmm la woote.
Non, nee na yow loo woote.
Ma ne ko ul bi lu mu woote, ul bi?
Ah de, yow Jamaïcain, yow damaa Jamaïcain Lamine waroo ma ree ndax sànq ba léegi maa ngi lay góor, mais dama laa xaw a yërëm. Xam nga ku defal lii.
Da ngeen a kii sax déggoo.
Ku defal lii.
Waaw.
Si la xotti tuuti tuuti def ko sa caaya bi.
Léegi Waaw, léegi Waaw, yow nag Waaw, wuyu Jamaïcain ul.
Déedéet, déedéet, déedéet. Zoomal leen ma, zoomal leen ma. Tubéy bi ak tissu bi. Tissu bi yow tamit ul nga di maa yow niroo couleur bi.
Eh, man dama ul de.
Tissu bi defaree photo yi moom lañ jël tagg si defal si.
Xanaa kon moom lañ dagg def ci logo Lutte TV bi.
Ah, xaw ma de, yow daal sa caay bi moom tissu bi kii photo yi la.
Daal sorewul en tout cas.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Mais Diop de ndekete commencé gul contact. Diop de mi commencé gul contact. Mais Diop kii ku ko xool xam ne contactgul.
Waaw, loolu nga yaakaar Lamine. Lamine waaye sama
Yow mën nga am combat bu adversaire bu mel ni Liss Ndiago taqee ci bëre, ah, di song comme ni ñu koy waxee ci Ada Fass, bañul ko ko song, nga toog bañ a contact.
Mais foo teg ne commencé gul contact, Lamine, wala kanam ngee leer lool?
Ah, Lamine daa gis ma leer rek, xam na moom Xam nga rek nekk ci koor gi, nekk ci koor gi te per yi di dóor rek, per yi xam naa per yee ma leeral ak entraînement yi.
leer.
Contact bi professionnel.
Non, mais Man moom wax dëgg fa Yàlla Non, nii pare naa làmb ji bu nekkoon léegi nii pare naa, mën naa Non, kon daa ko tapis forme aw ma tapis suuf laa am de.
kay. Kon seen kër ngay contacté. Contact tapis contact tapis.
Saabul din laa am woo kongu.
Mais fi nga nekkoon doo fa woon contact ci tapis?
Non, procès la fois passée moom maa doon contact tapis, mais sama dem bii moom non.
Lan moo tax, lan moo ci nekk?
Waaw, parce que daa am lu ma soxla woon rek moo tax. Waaw, daa am lu ma gën a soxla ko loolu. Contact moom daanaka fii la dàqee. Sénégal moo fi ñëwee da ngay contact boo doyal, mais fee moom daanaka di nga contact, mais tamit parfois contact yooyu da lay causer blessure quoi.
Ok, waaw, si pour nga blessé ci day yomb.
Day yomb, day yomb.
Foog nga naan ko dëgg pour nga.
Voilà, faaw nga naan ko nag pour mën see contact bu baax, mais ñu ngi si doon liggéey ak ay professionnel bu baax, wax dëgg fa Yàlla. Mais am na leneen lu ñu gënoon jiitewoo ko contact bi foofu.
Ok, te am nga li nga seeti woon yëpp, li nga uti woon?
Waaw, Yàlla dogal na, wax dëgg fa Yàlla, am nañ ko, réussir nañ ko. Waaw, te incha Allah instant jàng nañ daal, tere donc moo ñu dese teri, ñu teel ñu livre bi ñu tari.
Ah.
Moom ko loolu ko see ñu dese.
Borom soo mi ñëw na, waaye Yëmbal ñi ngi wane seen bopp bu baax a baax a baax ci commentaire yi, parce que gisatuma fi Pikine, gisatuma fi Parcelles, gisatuma fi Ndakaaru. Instant bi Yëmbal kese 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 laay gis ci commentaire yi. Man de waaru naa.
Waaw, seen mbër a ñëw nag di nuyuwaale au passage sama benn xarit Papa Akara, sunu papa Modou Diagne, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Sama père la woon, sama xarit la woon, Yàlla daa dogal mu décédé, ñu ngi koy ñaanal yërmande Yàlla. Seyna Issa tamit, waajuram bu góor dafa génn àdduna, sama staff la nekk tamit, di ko ñaanal yërmande Yàlla. Yëpp fekkuma fi, di leen jaale bu baax, di ko jaale ay famille, seeni mbokk ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom yërëm leen, xaare leen àjjana.
Ana Kanté ñëw na?
Kàddu bu Diop de mu ngi fi, di ko souhaité tamit joyeux anniversaire. Démb moo nekkoon anniversaire ma, di ko wax longue vie à toi, dundal wéral sama jumeau bi.
Macha Allah.
Ah, balaa ma koy fàtte, tey tamit anniversaire Gris Bordeaux, donc ma koy souhaité.
Oh.
Teel anniversaire.
Ñu ko waroon teel a wax, ñu indil ko fii benn gâteau.
Gris Bordeaux, Père Nanta, ñu ngi lay souhaité joyeux anniversaire tamit.
Waaw, teel Anniversaire am.
Longue vie à toi.
Lan moo tax nga tuddee ko Père Nante?
Ah, mais Gris nante la.
Nante la de.
Gris da nga wax nga.
Waaw, Jamaïcain tamit loolu la wax fii keroog, nee na affaire nante rek lay def.
Ah, Gris nante la de.
Nee na mbër bu ko ci déglu doo jël avance de.
Non, nante la, nante la.
Dof mu ngeeg sunguf su la faj.
Moom daal.
Ma ne ku ko jàppee dof mu ngeeg sunguf su la faj.
Moom wax na ko sax, nee na benn nante moo gënal 100 ngaa.
Waaw, nga waaw, wax na ko, wax na ko de.
Wax na ko de.
Nee na benn ngaa ko gënal téeméeri, benn nante moo ko gënal téeméeri ngaa ko.
Téeméeri ngaaga, wax dëgg Yàlla.
Rek bi mu toogee fi naan gars yi bu ngeen jël combat bu ñu leen fayul 250 millions.
Waaw.
Bi ma demee ba sama kër laa jàngat wax ji.
Waaw.
Parce que ci biir émission mu ngi naan kenn ki maa mën ci moom dara gauche gauche. Ma ne waa ji boppam lay xàllal combat de, day dem France ñëw ne leen nañ ma leen jox.